Innal huuna naka def ndànk yuhibbuha mu jëm nga wax ni ak doyadi la fa jiddoo farlu leen tax ma doo kon ngeen sant yuhibbu sura mu jub rañaan ma. Mooy daana am ay fere yoo xam ne ay gone yu góor yu jàmbaare yu am kattan yoo xam ne dañuy ànd ci guddi yi di dem, ñu ngi am yaram dañu dem ba yàgg nelaw yi di leen mel ne leen di bëgg a daaneel, nga xam ne dañu mel ne dañu nelaw bay jeeñeer gis seeni soppe ci biir nelaw yi. Ñu dema dem nag ba nga xamee daanaka ñu ngi bëgg a daanu ndax nelaw ya fekk ña nga ca seeni warukaay. Guddi gi lëndëm lool, guddi gi amul ub dënn, waaye lëndëm gu metti moom la ñu demee ko dënn, ñu fab ko nag moom guddi ga dënn ba sëf ko ci àll ba, mooy lëndëm gi daal feeñ lool ci àll bi. Nga xam ne gëléem yi war ñu gëléem ngoo bi ngay dox dañuy jaar ci àll yi, àll yoo xam ne dañuy tëbal tirantaan yi aasoon tëj na ci seeni kaas di leen bàyyi ñu boof. Gëléem yi dañu dem ba yàgg mel ne dañ leen di ritloo jegewoo seeni kaas ñu daal di tëb, nga xam ne doo dégg lu may sabab looy mu góor mbaa looy mu jigéen. Balaa nag gaa yi mel nii nag ñu ànd ak ñoom ci seen rañaan moomu le. Suñu demee dem nag ba nga xamee ne buñ ko waxee woon ñu diis ñi am yaram te ñàkk a yeewu dem nañoo dem bay bëgg a daanu ndax teg gaa ngay liis, mais maa leen soñ ñu leen yéen kat yéen a ngi bëgg a dàcc, yéen kat nelaw ñu ngi leen di bëgg a yóbbaale, man góorgóorlu rek def ndànk ñoom day tax a doye di day tax doo àgg fi nga jëm. Farlu leen rek, ñu góorgóorlu rek te dema dema dem, su ko defee rek bu guddi gi jeex dana fekk mu àgg fan jëmoon mbaa bokk mu jege ko lool. Wa muuxi aqtaay baraana teen bu di aji wéet ay wàll, wala nga ne bu di aji njaay àll ay wàll, taamin bu di aji yëkkatiku maa uxoo ndoxam ma mu daa faril ardaadi bu di buñ nobb ay pind, mahzoolul jabaa bu di buñ nobb mbalka, nga xam ne ka ànnama riisu daanaka dong ya xalaa arjaahi ci ay wàllam.
Zurqu nisaalin way ñooy ay fett lañ urhifat yooyu sewleef na leen li tum taxa ngir bu dee fi daggi leen.
Daggi mooy daas. Waratuhu root naa ko, mooy dem naa roote ca wa jibu te till ba yaa ñu dama xawu xawlahoo ci la ko wër. Di wax ci yow daal maanaam moo la wër loola rek. Mustakka sammi samhi mbir muy aji sakk bëmbën nopp, wala nga ne muy aji xat bëmbën nopp, mun tooy tawaa ngi yàggu xiif ba. Moom daana am ak seyaan wala teen boo xam ne daal bu làqu la, bari na ndox waaye
nit gëj naa taxaw foofee ca teen boobee, boo ko gisee pind yaag mbalka ya lépp dafa màbbu.
Nga xam ne ay rab rek ñoo fay naan si, mel ni picc yi naaw, xam ne boo dikkee gis ba picc yi fay naaw ñu baree bari, da nga ñëw lool mel ne ay fett yoo sewal bëgg leen a daas bañ ñëw ba gannaaw yoo nekk foofu ci teen boobu, ci naanukaay boobu noonu lay mel. Mu ne baraana naanukaay jël noonu ma dem ba àgg fa ci sama yéene ak sama farlu, nga xam ne foofu till rek laay dégg muy xaawu, till goo xam ne xiif metti bi tax na bën noppam mel ne dafa sakk. Mu ne foofu till rek laay dégg mu fay xaawu ndax xiif metti bu ko dal. Wa mun tajin baraana ko ñu jur. Saraayu njëkk yi dañ ci daan werante ba sonn, am ñu wax naa nataja amul rubaahi bu antaja te.
Te muntaj ismu maf'uulu antaja lay doon. Ku ñu wax Abu Ishaq moom dane axakay nataja daañu ci wax antaja, waaye rek mën nanoo gàttal jooju wax ne bu dee léegi si moom nataja daanu ci jëfandikoo antaja ba noppi antaja di jàggati. Gis nga ñu naa al muntajaatu ziraiyatu. Wa muntajin baraana ko ñu jur ummu abihi kook ndey baayam, ummuhu mooy ndeyam, lam yata xawwan doye dalut jismaxoo yaramam wa masud dawa laalut làpp ga. Am na benn sara boo xam ne day bind wa mun tajan tecce ne minin tajaytul wuuda ida qashartahu, mu bàyyi ko ci intaja. Intaja bi firi fulli na bant ba, mel ne xas na ko dindi la nekkoon ca kaw. Ba tey loolu mu ne ummu abihi ummuhu, ñu ko borom sara bi firee moo gën a gàtt ñu tàyyi cee coow, mooy li mu ne wa huwa min husni shajaratin fal husnu abuhu wa shajaratu ummu abihi wa hiya aydan ummuhu li annahu minha. Dane baraana kum jur koo xam ne yaay baayam ba tey mooy yaayam, mu ne daa jublu ab bant boo daggee ci carub garab. Kon mënees na ne car boobee ñu dagge bant bi mooy baayub bant bi, te it car boobee garab gaa ko jur di ndeyam. Bu ñu nee nag garab gi mooy ndeyu car boobee, mënees na caa teg ne ba tey mooy ndeyu bant boobee ñu daggee ci car ba. Loolu jublu ci ummu abihi ummuhu. Bant bi ñu ngi ko daggee ci car, car ba bokk ci garab, mu jàppee bant bi ci boppam ne car boobee mooy baayam, te car boobee soqi ko ci garab ga, garab ga mooy yaayam. Lañuy wax naa inna nikaaxal qaraa'ibi yudwi al jisma, di wax naa boo takkee ku la jege ci mbokk day tax yow ci sa bopp sa yaram làpp te sew, boo ci amee njaboot itam njaboot ga day làpp te sew. Mu ne nag bant bi ñu daggee ci carub garab ga moom jege gam jege kookee ñu koy bàyyale ak kañu ne mooy seen ndey ñoom ñaar ñëpp, moom baay beeg doom ji, taxut moom bant boobu mu loof mbaa mu yooy. Afrashtuhu laltaayal naa ko binta axiihi doom bu jigéeni mbokkam, fan sanat te mu dellu xan walat ni walis doom yuura bu def na taal bi ci moom, wish tawaate def wàjje it bi ci moom. Nee na ñoo daa bëgg wax ne daana jël ab bant bu neexa xambu, jël aw doju déey, maanaam lañ daan taali sawara bu njëkk, ron ko ca suuf, mu daal di nekk sawara wu réew réew yoo xam ne soo bëggee taalaat mën caa taalaat, soo bëggee wàjji aw yàpp mën ko caa wàjji. Wa marqabin baraan ab fuxlukaay, marqab moo fi yëkkatiku nga mën faa taxaw tiim di séentu la nga bëgg a séentu. Mux law liqin bi aji ratax arjaauhu wàllam ya mustashabil maslaki wa di way jafeel ab soobukaay wala aw yoon, waaril murtaqa bi aji kekke ab yéegukaay. Baraan na béréb bu kawe kawe naqare yéeg lool, naqare yéeg naqare wàcc. Wa shaxsu te mbir moom jëmm ja yuraa def na ko gis li naazirin ñeel aji xool fil aali ci biir njanux la. Njanux baat wolof la, maanaam bu naaj wi tàngee jër Fay leer leer ba boo ko dee xool mel ne ndox la te fekk na naaj wu tàng waa rek, loolu moo tudd njanux. Tar muqoo da nga ko ja ja moo xool jàkk xëy nañ ci ay jamono wax nañ te ci ay jamono laa yuraa def ko gis. Baraana fi mel noonu ay faytu sapp naa fa mooy dem naa toog fa, foofu mooy jawaab ji. Wa shamsu te mbir moom jant bi te mujj dana yàbbi riiqaha aw loram. Jant bi amul aw lor lu muy yàbbi, waaye tàngaay yi nga xam ne mooy bàyyi ko ci moom rek leen ndiroo lekk ay lor yu muy yàbbi. Wa zullu te takk ndeer ba muftazan lu ñu dalal la min taxtil xisaay ci ron dàll wa. Béréb bu kawee noonu naqare yéege noonu naaj wu tàng jër ba nga xamee ne boo dee xool di seen lu mel ne ndox te du am ndox, nga xam ne boo ci doon séentu nit ba xam danga ko séenam déet, naaj wu tàng yi ak ni muy lor loree day tax léeg-léeg nga séen jëmm ja, léeg-léeg doo ko séen. Mel ni jant bi day yàbbi rek aw tàngaay, mel ne ay lor, mel ne tàngaayam wi moom jant bi ay lor la yu mu yàbbi. Fekk itam mu digg bëccëg nga xam ne kere day dem ba tolloo boroom, maanaam sa takk ndeer day dem ba jeex takk tolloo say tànk ba tolloo say dàll. Baraana fu mel noonu naaj yi tànge noonu bëccëg bi toll foofu ma dem ne fa toll sapp fa taxaw fa. Day wax rek ni mu ñemee ab coono ak ni mu nangoo toggoo yu bari yoo xam ne ñu bari bari xalaatuñ koo toggoo. Wa taariqin baraan aji rañaan yu lisuhoo kon dana ko wettali ak di uba till ga isa tadawara ndem xaw na ak di uba till ga xisaan ci ngoon wan bawaa te mu xaw awaa mu tàpp maanaam mu fatu ilaa naariya jëm ci sama sawara. Wax ya te moom sawara wi ma lafun ab tàppukaay la, maanaam ab lekkukaay la. Yedduxoo dana woo alxufaata way xaraan ña daw uha leeram nga ilal xiraa jëm ci berndeel. Berndeel mooy ganale. Mu ne daraan taal aw sawara wu bare bare bu guddee ndax bëgg kuy dox guddi te jaaxle rek seen ko ñëw mu xeetlu la. Ba tax mu ne baraana aji rañaan joo xam ne amut lenn lu ko wettali lu may till, nga xam ne lu mu déglu déglu kàddu till rek lay dégg, till di xaw. Kooku day nee na man rek lay seen ma taal sama sawara ñëw ci man ma xeetali ko, te loola maa ko jublu. Sawara wi ab xeetlikaay la boo xam ne ku seen jineer bi rek ñëw ma xeetali la. Lillahi ci Yàlla maa tayfu xayaamin jeeñeeruk jeeñeer zaidun ki aji siyaare te sufuhu koog dana ko togg. Togg googu mooy ni ñu togg ab seet lil xal bi jëm ci xol ba ahlaamu ru'a génti gént yi. Jeeñeer mooy tëdd ba guddi mel ni nga seen jëmm muy ñëw te fekk na gént rek la. Moo tax mu naa wat tayfu maa yaraahu l insaanu naaimu fi suurati mahbubihi wal xayaalu alshaxsu allazi yataxayalu lak. Maanaam daal boo tëddee ba guddi mel ni sa soppe da ngaa jàkkaarloog moom muy ñëw ci yow di la siyaare si, loolu ak jeeñeer la. Yàlla day moo mën lu ne. Maa ngi tëdd nii di gént di jeeñeer sama soppe mu bàyyi ko fa sore sori ñëw dima seet si di ma nemmi ko si, te loolu lépp gént la, xol bi rek moo koy gis. Yajoobu dana dog ajwaafal falaa digg àll ya muftaqiran mbir mu muy aji xeeb xaw la rijal layli tiitum lëndëmu guddi Isa layli ndem guddi ga in bara gaar na. Mu ne maa ngi gis soppe boobu ci ni ma koy jeeñeere muy jaar ci ay àll yu àllee àlle te li guddi gi di lëndëm lëndëm faaluwu ko amu ca soxla. Saa il fu laaj ko in af saxa ndéem mën naa wéral xan am baa yi walis ay xibaaram an naa tasaddaa naka la mafloo naka la ware allay la guddi ga am an mahtadaa wala naka la gindikoo Mu ne waaye laajal ma sama soppe boobu ñu mu fexe ba aw ci guddi gu lëndëm googu ak sax àll yu bari yooyu mu fa gindikoo xam fa muy jaar ba agsi ci man. Su ma nee leeral daal laajal ma ko mu leeral la loolu nu mu awee ci guddi gu lëndëm gi ak nu mu gindikoo ba agsi ci man. Aw kaana wala nekkoon na sax yadri di xam xablaxaa ci jëkk siyaare googu, xabla ziyaarati maa farisun lan mooy faris, wama mawaamiha ak lan mooy ay màndingam ay mànding, al xifaaru yedi ay tuuma wal xuraa ak dëkk ya. Mu ne soppe bi may jeeñeer mu may siyaare si laajal ma ko waaye ndax moom daa xamoon fan la faris tollu, àll yu bari yépp yi nga xam ne moo dox ci diggante bi mu war caa jaar door a ñëw, laajal ma ko rek lu xame foofu. Wasaa'ili sama aji laaj bi muzaidi ci sama aji génne an watanin walis ab dal ab dëkk wala am réew maa baaxa bépp xatut bii ci man janaa bu xoo wàllam nga wala nabaa te yëkkatikuwut. Bu nee nabaa almakaanu mooy béréb ba naqari na ba mënatoo faa nekkati, ñàkk saw si nga mën faa nekk. Qultu wax naa ko ne ko alqadaaw àtte ba kat maalikun mooy aji moom amral fata mbirum cam sa min haysu laa yadri ci foo xam ne du ko xam wa min haysu dara ak ci foo xam ne xam na. Laa tas alan nii bul ma laaj was al laajal al miqdaar dogal ba hal yaasimu ndax dana musale min hu ci moom wasarun ak wéerukaay wa mustara ak ku làqatukukaay waaye ñoo bokk. La waxan ci gannaaw nekkan Xiraaq ba yàgg mu bàyyi koo fa te amul sabab du mbañeel du dara ca la dellu ne yow may laaj lan moo ma jële Iraq te muy béréb boo xam ne xatut ci man li ma fay tee mën a nekk amu fa ba noppi nag ma jóge fa. Yow mi koy laaj tont li mooy xanaa dogalul Yàlla, Yàlla moom lu mu dogal ci ab jaamam rek faw loola am, moo xam yëg na moom jaam ba moo xam yëgut. Kon nag bul ma laaj, laajal dogal bi ndax kenn mën naa mucc ci la Yàlla dogal ci moom, mën naa làqut fenn mbaa mu wéeru fenn ba la Yàlla dogal ci moom du agsi. Laa budda mënta ñàkk an yalqaa bu taseeg imroon ascam maa la nga xam ne xat taxoo bind na ko dul xar si borom aras ba waxaate mu bind ko mim maa ci la nga xam ne xoo moom laaqin aji tase la ak moom. Jaam bu ne daal la Yàlla bind ci mbiram dogal ko ca faaw rek mu taseeg loola mënu caa mucc. Laaxaru ba du kimtaan an lajja bu nuuroo zamaanun jamono jaairin ji aji jeng faa taraxate mu ñeek alxasma yax ba almu mixa bay aji bari yokk wantaqaate mu muucu ko te xadd tara amaana nga gisit mbaa baraana nga gisit alxaaxila aji bekkoor ja moo xub darran muy aji naat wa xadd talqaa amaana nga taseeg axal iqtaar yi boroom ñàkk ga yow man ci ab bis xadd namaa muy woomal. Dane àdduna nag Yàllaa ko doxale ni muy doxee. Adduna mën naa naqari dal ci nit tàggale ko la mu yoroon lépp mel ne borom ab yax da koy seeñu ba muucu ko ba dara desatu ca. Maanaam mel ne ku bari la woon jekku àdduna, àdduna wëlbatiku foqar ci la mu yoroon lépp mel ne deseetul dara dara. Moo tax mu ne baraana nga gis fu bekkooroon wëlbatiku naat, nga gisit ku ñàkkoon wëlbatiku am, ni ngay gise rek fu naatoon wëlbatiku bekkoor, gisit ku amoon wëlbatiku ñàkk. Nga xam ne yooyu yëpp doxalinu Yàlla la ci mbiri àdduna ak ni mu doxale ci nit ñi, moo xam la muy def. Yaa haa ulayya yéen ñii, haa ulayya boobu haa ulaay moom la tasxiir, ay jigéen nag lay waxanteel ndax li mu ne hal nashattunna ndax sàkku ngeen lanaa ñeel ñu naaqibatal burqi aji muuroo ak musóor xan xëy nay talan walis ñaari bëti ak wodbeer. Dane yéen jigéen ñi xanaa du ngeen ma wutal jongama joo xam ne Danaa ci mën a jàpp ba xaw a fàtte boog jafeñ-jafeñ yi àdduna. Muy jigéen joo xam ne bu yëkkatee musóor gi bët yi day rafet lu mel ne bëti wot beer. Wot beer nag mooy wala dum baqaratil wahshiya, daañu ko wax doomi aw na ko njaay àll. Maa an safat maanduwut ummu sabi yow ni jongama ja allati ja nga xam ne asbat jàngal na axal xel mi boroom xel ma wala maa yustabaate mërutoon ñu jàngal ko. Day mel ne loo mu sàkko léegi ci ko wutal jongama day wëlbatiku yedd boppam ji, man kat mag laa, waruma jekk di wax naa jongama laa bëgg, wutal leen ma jongama. Loolu daal moom war naa ko weesale saa bopp. Moo tax mu ne boppam istax yi rusal biiban bi jaaw bay na afwaadika boobu nekk na diggante sakaangi bopp, rusal añ waqtaadaka ma lay womat al biidu jigéen ñu rafet ne iqtiyaadal muhtada ke womatub ko ñu jàpp. Sa bi jaaw bu weex tàll daal war ngaa rus ay jongama di la womat fu leen neex jëme, ñi nga xam ne moom lañu jàpp kenn di ko womat te du sañ a bañ daal, loolu war ngaa rus ay jongama di la womate noonu. Ay xaata sore na, jombante na, maalu màgg màgg ash na a ñaawal na xaata lile zallatun ci rëcc rëcc yi ataraban, ndax dangay sigire ak sigire mooy maare ak maare ba'dal machibi ci gannaaw bijaaw ba wal jalaa ak leel ja. Ne loolu daal burta am, loolu daal bu ko nit defee te fekk muy mag rëcc rëcc bu mag a mag la. Ataraban day wecci atatarabu taraban. Yaaru ba lewlin baraana guddi jamaxat boole na xutray fi yaari wàllam ya li ñeel ma bintu samaaniina sàngara xaroosan mbir mu wutal ab seet tuggitalaa boobu def na ko muri. Bintu samaaniin day def ne sàngara ku ko naan dañ la war a caw 80 yar, moo tax mu tudde ko bintu samaaniin. Mu ne cey baraana guddi goo xam ne day laa cay fanaanoo ci njëlbeenu guddi ga ba ci mujj ga mooy sàngara soo xam ne rek soo ko nee mureet mu neex xool lool, mel ne seet bu ñu muuroon ba muri ko. Lam yam lit moomut almaa u ndox ma xaleexaa ci moom am raxaa mbiram ma, wala mu dan mis xaate tilimalu ko ab jiraamu tàkk-tàkk la al muxtaba la di luñ taal. Sàngara la soo xam ne jëriñu ko ak ndox moo xam da ko yàq mbaa dara, dendut ak lenn tàkk-tàkk lu koy yàq lu koy salteel mbaa dara. Xiye moom addaa u mooy jàngoro ja xiinan ci ay jamono, wa axyaanan ci ay jamono it yustafa def na saafara woo bihaa ci moom min daa ihaa ci jàngoroom ja isa yaxee ju moom dafa jeqiku. Mu ne sàngara si léeg-léeg boo ko naanee dalay woppal teg la jàngoro, waaye day mujj nag moom sàngara si moo doon sam paj, nga xam ne boo ko naanul rek wéradi. Loolu daa mel ne ñu naan sàngara noonu la leen def, buñ koy door a tàmbali xëy na mu indil leen ak wéradi, waaye bu mujjee sixin ci ñoom day mujj rek buñ ko naanut lañ wéradi mel ne mooy seenum paj, ndax yaram wi tàmm na ko ba mënatuñ koo bàyyi. Xadd saanaxaa ñoŋal na ko alxamaaru jaaykatu sàngara bi la maxtaaraxaa ba mu ko tànnee xalaa siwaahu ci lépp lu dul moom wax tabaate mu denc ko dannan ngir ak nay bi xaa ci moom. Nee na jaaykatu sàngara bi dafa xool sàngara soosu muy su baax a baax soo xam ne amul moroom, tax nag mu denc ko denc boo xam ne mën a dence leneen ndax fonk gum ko fonk. Fax yow moom sàngara si turaa def na ko gis min tooli xaxdin ngir yàggu gëj. In badat ndem feeñ na fii ka si xaa ci kaasam ba li a'yunin naas ñeel bëti nit ñi des na ko gis kalaa nekk du dara, waaye maanaam kalaa cheya. Dafa wax ne sàngara si tey gi mu tey ak bàyyi gi ñu ko bàyyi lu yàgg yàgg te kenn laalu ko, boo ko fekkee ci kaas bi di xool kaas bi day mel ne kaas bi dara nekku ci, kaasu kese la, fekk na Sàngara si ci boppam rek moo teey te sell, amul jenn jeexit yu ndax mbaa dara loo mën a xàmmee ca kaas ba. Te ànd qarna shamsi daanaka catul jant bi fii duróorihaa ci penkteem la, iqtidaa roye na bi fi lihaa ci jëfi sàngara si fi saxni ca palaat ba wala ndab la wala kaasi ak kaas ba. Nee na daal boo ko dee xool day rafet lool moom sàngara si, boo ko defee ci palaat bi mbaa nga def ko ci kaas bi day mel ne sax ceeñeeru jant bi ni mu rafete sàngara si lay roy ci rafetaay, maanaam day neex a xool lool moom sàngara si boo ko defee ci palaat mbaa ci kaas ba sax jant bi bu dee fenk toll ci njëlbeenu fenkam na muy rafete day mel ne sàngara soosu lay nuru ji, day nuru nuru lu baraana sàngara su mel noonu nag naa faatuhaa jokkalante naa ko arwaxa aji tiitli ab taar, ku rafet lool ba nga xam boo ne ko jàkk da ngay tiit, mooy aji tiitli ab taar. Laa tastoo kon bu songu xalaa nabinihi ci aji naanaa leen ja siratuhu ñaw koom la idan tasha ndeem màndi na. Ne sàngara su mel nii dama koy jokkalanteeg sama soppe boo xam ne ku am taar la, te it lu màndi màndi du tax mu def jëfi baadoo la. Ne lu jekk di songu kam bokkal toog di naan wala di wax wax yu wërta wax yu mel noonu. Ka am na nawra vaw bi daanaka tóortóori dër ba nazmu la fiihi mooy nosub baatam ba mortajileen mbir mu muy aji jori. Jori mooy jekki-jekki wax rek te waajaloo wax ji, ñu wax oral. Tax mu naa allazi yati bima yaxturu ala baalihi alal badiha bi xayri isti'daadin aw munshidan wala muy aji sadd way aw inshada wala ndeem jooru na. Nee na kooku muy toogaaleen di naan sàngara si day neex baat lool, moo xam day wax rek noonu wala muy way wala mu yëkkati kàddoom di jooru, lu ci mën doon daal day rafet lool neex lool ba mel ne tóortóori jardin. Min kulli maa ci lépp loo xam ne rek naa la am na ko alfata waa ju baax ci àdduna xat niltuhoo am naa ko. Wal mar uta com sa yëpp xaa dana des ba adaxoo ci gannaawam xusnu sana rafetu tagg wa boo jiitalee tombañ yi, boo ne xusnu nasha nag rafetu xibaar lay doon boo jiitalee noon gi. Lépp lu dal waa ju baax ci àdduna dal na ma, muy yiw muy ay, bu dee lu neex yàgg naa ko am, bu dee lu naqar itam yàgg na maa dal, ndax àdduna yàllaa ko jaxase, ku fi nekk di am lu neex ak lu naqari. Nit nag nañ ko waxee woon li am solo rek mooy bu fi jógee bàyyi fi aw tagg wu rafet, te mu ne nag xëy na yaakaar na ne bu fi jógee daañu ko tagg tagg wu rafet. Te in amut ndem dama dee fa xadd te naaxat kon daytal na lazzat yi sama bànneex wa kulli shay'in te mépp mbir bala xamam jot na alxadd dayo ba intaha mu jeex. Mu ne suma faatoo xam ne saab at mu agsi rek ma war a dee dee, bu ko defee nag am dund moom neexoo naqari ci dee doon la jëm. Mbir mu ne moom am na yemukaay boo xam ne bu ci àggee yem ca. Wa in axish ndéem damaa dund it saaxabtu ma àndaaleeg dëxër yi sama jamono xaaliman mbir mooy aji xam bi maa ca la nga xam ne in tawaa taxañ na min sarf yi ci soppikoom wala ci soppeem boo maag la nga xam ne intasha tasaaroo na mooy tàlli na. Su ma fi yàlla bàyyee may dund itam kon day ma xam ne maa ngi ci àdduna joo xam ne ni ma ko xamee ñëwaa na ku na ko xamee. Xaasha sell na wala jombante naag lima ngir li nga xam ne as araxoo desal na ko fiyee ci man alxijaa xel ma wal xilmu ak lewet ga mbaa xel ma ba tey. Xaasha jël li topp mooy ak at baxa may topp ruwaadal xanaa way sàkku ñu aw ñaawteef wala way wëri ña aw ñaawteef. Mu ne nag xel mu rafet ma yàlla defal ak ku xàmmee ko ràññee tax na lu yàgg-yàgg defkati ñaawteef yi duñ ma mën a yóbbaale mukk mukk, maanaam gaa yu ñàkk solo yi duñ ma mën a yóbbaale mukk mukk. Aw an ura wala bu dee fi ma gis muxtabi an may aji toroxlu li nakk bati ngir aw tiis, aw farixan wala may aji bég wa musdaxan tey ku ñu yóbbaale liptihaaju ngir mbégte.
Lu ma yàgg-yàgg ci àdduna yi kenn du ma gis ma am lu tiis ba tax may saalit, wala ma am lu neex ba tax may bégg ko puukarewu, ndax yàgg naa ci àdduna, xam naa ni ko Yàlla bindee, neex ak naqari rek, te sax daa mel ne la cay naqari moo cay ëpp. Loolu moo tax kon xel ma Yàlla defal tax na daal kenn du ma gis mukk ma amu tiis ba tax may toroxlu, wala ma am mbégte ba tax may puukarewoo ko